Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziaraat, leen ñaanalaat jàmm, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di dikkaat ak yéen ci question réponse yi rek ci bi ñu leen doon defar rek talaata bu jot, ànd ceeg Oustaz Samb. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziaraat baax. Waaw, di jégalu nag, xam naa suñu connexion bi xaw a tak tuuti, waaye ñu ngi jéem xool ba xam ndax dina continuer. Waaw Oustaz Samb, ñu ngi ñëw ci première laaj. Mbokk mi dafay laaj, mu ne dafa dégg ne suñu duggee aljanna dañuy fay tari alquran. Mu ne tari alquran boobu naka lay demee? Ba ci des, mu ne ki nga xam ne moom jotu ko woon a mokkal fii, kooku itam naka lay demee?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dellusiwaat ak yéen suñu programme bi ñuy amal chaque mardi ci waxtu wi, mu jëm ci laaj ak tontu ci suñu wàllu diine. Mu mel ne suñu laaj bu njëkk tey, mbokk mi mu ne dafay laaj: buñ duggee aljanna, waa àjjana buñ dee jàng alquran, koo xam ne mokkalul woon alquran wala mënu ko woon a jàng, naka lay def? Ngir tontu ci loolu, dañuy wax ne texte bu wér boo xam ne waa àjjana day jàng alquran buñ duggee àjjana, loolu amuñu ko. Waaye nag am na texte bu ñu am boo xam ne dañoo wax ne ñi mokkal alquran, des na leen wax ne leen jàng leen alquran te yéeg fa seen mokkal yam ci kaw aljanna, daraja jooja fa ngeen di yam. Yuqaalu li saahibil quran: iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilataka hinda axiri ayatin taqra'uha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy wax ki nga xam ne borom alquran la, te mooy ki ko daan jàng, ne ko del jàng di yéeg di tartiil, sa daraja ja ngay dëkkee ci kaw aljanna mooy aaya ba nga mujj a jàng. Kon loolu dañ koy wax ñi nga xam ne ñoo mënoon alquran, maanaam ñi nga xam ne ñoo mokkaloon alquran, doonoon ahlul quran. Amaa nag waa àjjana ñëpp dañuy jàng alquran, loolu gisuñu texte bu koy tegtale. Wallahu taala alam.
Waaw kay Oustaz Samb, ñu ngi lay jaajëfal ci réponse bi. Mbokk mi day laajaat ba tey, mu ne masalan koo xam ne dafa nekk ci biir toilette, mu ne ndax mën na tudd Yàlla ci xelam, wala mu wax bismillah, wala yu demee noonu, ndax dina dagan mu def loolu?
Alhamdulilah. Mbokk mi laaj ne ndax su nekkee ci toilette mën naa tudd Yàlla ci xelam, waaw wala déet? Waaw, ngir tontu loolu dañuy wax ne ki nga xam ne dafa nam ma dem ci toilette bi, bu ñëwee ba ci buntu toilette bi, balaa muy dugg ci lay wax bismillah, allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'is, door a dugg. Bu xasee dugg ci biir nag, dañ koy tere mu wax dara lu jëm ci turu Yàlla wala alquran wala lu ko nuru. Amaa wax ci am xelam nag, kenn du ko jàppe wax, loolu xalaat lañ koy jàppe rek. Waaye wax day ànd ak làmmiñ wu yëngutu ak tuñ yu yëngutu, donte kenn du ko dégg. Loolu mooy wax. Wax faaw làmmiñ wi jóg, tuñ yi tamit di jóg, su boobaa ci lay tudd wax. Loolu nag dañ koy tere moom. Amaa wax ci am xel ak yu mel noonu, loolu su boobaa dara nekku ci. Waaye daal bala muy dugg na wax bismillah, allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'is. Bu duggee nag, bu mu wax ci làmmiñam wala mu yëngal ay tuñam lu jëm ci turu Yàlla wala lu jëm ci alquran wala dara lu ko nuru ba keroog muy génn. Su génnee mu wax xufraanaka. Noonu la ñuy jëflante ak wanag. Wallahu taala alam.
Ok, jërëjëf oustaz ci tontu bi. Xam naa liiraguñ ko ndax connexion bu naqari. Mbokk mi day laaj ba tey, mu ne ñaan gi ndax ci alquran la nekk: allahuma la shahla illa ma jaxaltahu shahlan wa anta tajhalul hasni isa shita shahlan. Mu ne ndax ci alquran la nekk? Mu ne dafa dégg ne yonte Yàlla Isa moo ko ñaanoon ci aw mat.
Alhamdulilah. Mbokk mi di laaj ñaan gii di allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalul xasna ida chita sahlan. Mu ne ndax ñaan gi ci alquran la nekk wala déet? Ngir ton ci loolu dañuy wax ne ñaan gi nekkul ci alquran, waaye ñaan la goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom moo ko daan ñaane. Kon ñaan gi ci sunna si yonente bi sallam ci la ñëw, waaye nekkul ci biir alquran. Waaye nag li ñëw ci alquran ak li ñëw ci sunna si wér.
Li ñëw ci alxuraan ak li ñëw ci sunna su wér ñoo bokk ab àtte ci wàllu jëfe gi. Lépp lu jóge fa Yàlla la. Li ñëw ci alxuraan fa Yàlla la jóge, li ñëw ci sunna si nga xam ne wér na te mooy xaddis yi nga xam ne wér na ne ci yoon sallam la jóge, lépp ñoo bokk ab àtte ci wàllu jëfe gi, yépp a wér. Kon ñaan gi ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw, waaye nekkul ci alxuraan. Waaye nag ki koy jëfe ak kiy jëfe alxuraan yépp benn la. Wallahu taala alam.
Waaw, beneen mbokk ngi nii, jërëjëf oustaz ci laaj bi. Beneen mbokk bi itam day laaj mu ne ñetti ay naka lañ koy boole. Bi ci njëkk mooy wala la taqulu liman yuqtal fi sabilillah amwaatan ila axiril ayat, mooy suratul Baqara. Beneen bi mi ngi nekk suratu Al Imran, wala taxsabanna allazina amwaata ila axiril ayat. Bi ci des mooy innaka mayitun wa innahu mayitun, mu ngi nekk suratu Zumar. Mu ne ñetti ay naka lañ koy boole.
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne ñetti aay yi naka lañ koy boolee. Aay bi njëkk bi ne ci suratul Baqara, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun walakin la tash'urun. Aay bi di wax ne bu leen wax ne ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu Yàlla ne ñooñu dañoo dee, waaye ñooñu ña nga dund fa, ña ngay dund fa Yàlla, dund koo xam ne yéen yëgu leen ko. Beneen aaya bi ne ci suuratu Ali Imran, borom bi wax ne wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun. Sori wut ak aaya bi la muy wax, mu ne bu leen jort ñi nga xam ne dañ leen rey ci yoonu Yàlla ne ñooñu dañoo dee, waaye ña ngay dund ba sunu boroom di leen wërsëgal. Beneen aaya bi ñëw ci suuratu Zumar, borom bi di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko innaka mayitun wa innahum mayitun summa innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Ne ko da ngay faatu, waaye ñoom itam dañuy faatu. Su ko defee bu ëllëgee nag ngeen dajee fa kanam seen boroom, xuloo di fa am. Ngir tontu ci aaya yi boole gi nekkul loo xam ne lu jafe la, ndax ñaari aaya yu njëkk yi te mooy aaya bi ci suuratu Ali Imran ak aaya bi ci suuratul Baqara, yooyu dafay wax fil arwaax yi, day wax ci ruu yi. Amma aaya bi nga xam ne nag dafa ne ci suuratu Zumar, moom dafay wax fil ajsaadi, day wax ci yaram yi. Maanaam aaya yi nga xam ne mooy aaya bi ne ci suuratu Baqara ak bi ne ci suuratu Ali Imran day wane ne ñi nga xam ne dañoo faatu seeni yaram faatu na, waaye seeni ruu ña ngay dund fa sunu borom, sunu borom di leen wërsëgal. Ñi nga xam ne ay jullit lañu, ñooñu faatuwuñ, donte ne seeni yaram faatu na, waaye seeni ruux ma ngay dund, seeni ruux ma ngay dund fa sunu borom. Rawatina ñi nga xam ne dañoo shahid, ñooñu dañu am dund gi spécial, mooy seen dund dafay gën a neex. Amaa nag aaya bi suuratu Zumar nag moom day wane ne maanaam yaram yi yépp ay faatu, te loolu mooy li wér. Yaram yi al ajzaat wala al abdaan yépp faatu nañu. Bu ko defee bu ñu demee fa kanam sunu borom nag, sunu borom jël ruu yi delloowaat ko ca yaram yi faatu woon, ñu dekki foofa nga xuloo ba di amee. Kon ñetti aaya yi, ñaari aaya yi day wax ci al arwaax, day wax ci ruu yi, aaya bi ci Zumar di wax ci al abdaan wala ci al ajsaad, te mooy di wax ci yaram yi. Wallahu taala alam.
Waaw, beneen bi tam mbokk mi tam day laaj ba tey mu ne li muy wax, li may bëgg wax nii ndax ci alquran la nekk. Wa indahuma mafatixul xaybi laa ya'lamuha illa huwa ila axirihi, ndax mooy li ma la doon envoyé noonu ci texte bi. Beneen bi mooy wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risqaha ila axirihi. Mu ne ñaar yi bu fekkee ñaar yëpp ci alquran la nekk. Waaw, mu ne su fekkee ñaar yëpp ci alquran la nekk, ndax dina dagan nit ki julli ko, ñaan ko ci, maanaam jullee ko ngir ñaan Yàlla fajal ko ab aajo.
Alhamdulilah, mbokk mi di laaj ñaari aaya yi ndax ci alquran la nekk, ak bu nekkee ci alquran ndax dina dagan mu di ko jullee ngir di ñaan aajoom lu mel ne wërsëg wala lu ko nuru. Ñaari aaya yi ci alquran la nekk. Aaya bii di wa indahu mafatixul xaybi laa yaclamuha illa hu wa yaclamu ma fi lbarri walbahri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha, ba aaya ji jeex.
Aaya boobu mi ngi ci suuratul An'am. Beneen aaya bi, wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Aaya boobu it mi ngi ci suuratu Huud. Kon ñaari aaya yépp ci alquran la nekk, benn bi ci suuratu An'am, beneen bi ci suuratu Huud. Amma jàng ko nag ngir di ci ñaan sa aajo wala yu mel noonu, maanaam di julli jàng ko, kenn terewu ko. Kuy julli bu la neexee boo jàngee Faatiha ba noppi nga teg ci ñaari aaya yooyu, ndax julli naafila moom amut julli yépp sax ci yam, amul genn julli goo xam ne dañ naan la lii képp nga ci sañ a jàng, sañoo ci jàng leneen. Dañ naan la rek faqra'u maa tayassara min alquran, lépp loola jàpp ne ci alquran sañ nga koo jàng. Kon boo jàngee Faatiha ba noppi mën nga def rek teg ñaari aaya yi su fekkente ne moom nga bëgg. Waaye nag tegtal bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy wane ne aaya yi dañ koy jàng def ko ci julli ngir ñaan aajo, tegtal bu mel noonu moom gisuñu ko, gisuñu ko. Waaye nag kenn terewu ko nag. Su boobaa nag ba bu ko dee def na jàpp na lu dagan la rek mu di ko def, waaye nag bu mu jàpp ne lu jógee ci yoon sax sallam mu santaane ko noonu wala lu ko nuru, bu mu ci am pas-pas daal. Wallahu taala alam.
Waaw, mu ne aussi ndax dina dagan nit ki jël benn ci turu Yàlla yi di ko def ab lim ngir ñaan ci ab aajoom?
Alhamdulilah, mbokk mi mën a dafay laaj ndax dana dagan jël wenn tur ci turu Yàlla yi di ko jàng ab lim ngir ñaan sa aajo. Lu mel noonu kenn terewu ko ba tey, waaye bu pas-pas nekk ca gannaaw, maanaam mën ngaa wax yaa tawaabu ngir di tuub, wala ngay wax yaa razaaxu ngir ñaan wërsëg. Su boobaa boo dee jàng yaa razaaxu lim bu bari, après nag nga teg ca ñaan gi ngay jàng, wala nga def yaa razaaxu urzuq nii, yow Yàlla mi wërsëgale maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma. Loolu day dugg ci baabu tawassul, maanaam tawassul ci jëf ju baax. Te tudd turu Yàlla lu baax la, nga tudd ko lu bari def ca tawassul ñaan say aajo, loolu kay dara nekku ci. Waaye nag lim bi nga koy lim bu pas-pas nekk ca gannaaw, masalan boo ko limee lim sàngam ci ngay war a mën a amee nangam, wala boo ko defee bi sàngam lim bu tolloog nangam ci ngay mën a amee nangam, déedéet. Defal rek kem sa yëg-yëg ci wàllu cawarte. Mën ngaa jàng lim bu bari, mën ngaa jàng 300, 400, mën ngaa jàng 500, waaye nag nga jël aw tur di ko def li ñuy wax adat, di ko lim naan tur wi nangam lay tollool, nga di ko jàng lim booba, yooyu moom duggul ci buntum ñaan, saxul tamit jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal sañ ngaa jàng tur wi lim bu la neex, kem rek sa cawarte lu mu la may nga jàng ko, après daal di def tawassul ci jëf ju baax jooju nga def te mooy tudd turu Yàlla, daal di ñaan sa soxla. Su boobaa loola dara nekku ci. Waaye nag su fekkente ne pas-pas daf caa nekk, wala lim bi dafa war a nekk exact, war a nekk chaque jour, wala am bis boo xam ne ci nga ko tënk, wala yu mel noonu, su boobaa yooyu yëpp dañ koy tere, ndax jógewul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñaan daa bokk ci jaamu Yàlla yu màgg yi, kenn du ci fent sa yoonu bopp. Wallahu taala alam.
Waaw kay oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat ci tontu bi. Mbokk bi dama jaawale woon laajam bi, ndax laaj bi mooy yaa xaaliqa nafsi min an nafsi wa yaa muxrija nafsi min an nafsi ila axirihi. Mu ne ñaan googu dafa dégg ni yonte Yàlla Isa moo ko ñaanoon ci aw nag bo doon matu. Nee na muy laaj nag ndax ñaan googu dafa ñëw ci alquran wala ba tey ci sunna rek la ñëw. Dama ko jaawale woon nag ak allahumma la saxla illa ma jaxaltahu saxlan wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahlan. Waaye li nga tontu ci tontu boobu tam macha Allah am na solo.
Alhamdulilah, mbokk mii ne day laaj ñaan gii di yaa xaaliqa nafsi mina nafsi, mu ne ndax ñaan la goo xam ne day yombal am njur, ak ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge wala boog yonent Yàlla Isa moo ko njëkk a wax. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo joxañ, ràññatle ko, daal di ne ñaan gii ngir yombal am njur la wala ngir gaawal am njur la, ñaan gu mel noonu dajewuñu ak moom. Naka noonu tamit ñaan gii di yaa xaaliqa nafsi mina nafsi wa yaa muxallisa nafsi mina nafsi, gisuñu firnde buy wane ne yonte Yàlla Isa moom moo ko waxoon ci aw nag wala moom moo ko njëkk a wax wala lu ko nuru. Kon daal loolu dajewuñu ak moom.
Loolu mooy li nga xam ne moo aju ci ñaan googu, muy ñaanu yombal am njur wala gaawal ko, wala jëmmi yaa xaaliqa nafsi mina nafs wa yaa muxraja nafsi mina nafs. Lu ci mën a am rek, gisuñu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge, gisuñu it firnde juy wane ne yonent Yàlla Isa moo ko waxoon wala moo ko njëkk a wax wala lu ko nuru. Wallahu taala alam.
Waaw kay, xam naa ñu tënk foofu laaj yi rek oustaz, ndax xam naa connexion bi tax ko neex noonu. Ñu tënk foofu laaj, yemale foofu laaj yi rek, incha allah ba mardi bi ñu jëm ak jàmm, kàttan borom bi. Xam naa dese nañ fay laaj sax, mais xam naa ne connexion bi tax ko neexee noonu. Ñi ngi def effort bu baax, mais kii bi daal jàllul, connexion bi daal jàllewul ni mu war a jàllee. Kon ñi ngi jaajëfal mbokk yëpp, ñi képp koo xam ne rek yaa ngi ci groupe bi, Yàlla defal ñu dégg ak topp. Ba ci des mooy képp koo xam ne am nga question, bu la neexee nga waddal ko ci groupe bi, ñu liir ko, noté ko. Bu la neexee nga jël ñu privé, envoyé ñu ko, incha allah ñu noté ko ba mardi ak jàmm, jëm ca taxaw ci kàttanu borom. Ñu ngi jéggul bu baax a baax ci ni mbir mi demee tey ndax problème connexion.